Internet RTV Dakar, nuyu nañ leen. Damay dikk ak yéen ci li gën a fas yéene kay ak Soxna Awa Diop. Ginnaaw tiis xew démb ca diwaanu Tiwaawan, am na beneen bu am fii ci diwaanu Ndakaaru, di colonel Mouhamadou Sall mi daal di faat doomam ginnaaw yar bi mu ko doon yar. Loolu la Libération xamle. L'Observateur ñëwaat ak ñun ci li gën a yaatu, di xam ne ni colonel Mouhamadou Sall mi da doon yar doomam ji am 6 at ba mu jaare ñàkk fa bakkanam. Ñu ngi xam le ni Mouhamadou Sall lii mu def nii daal, jàpp nañ ni réccu na ko bu baax a baax a baax, ginnaaw biñ ne dafa am ay problème mu xel. Jabaram ji mi ngi ca diwaanu hôpitalu Fann. Ñu ngi xam ne ni di caa jëlee même ab dépression ginnaaw bi tiis wi dalee ci seen kaw. L'Observateur des ak ñun ba tey ci waxtaan wi mu sekkoon ak Marie Khémesse Ngom Ndiaye, di directrice de la santé, di ñu xamle ni cas communautaire yi daal li ko yokk ci biir réew mi mooy ñàkk a sàmmonteeg geste barrière. Ba tax na mu ngi xamle ni ñu ngi daal di ut ay garabu cosaan ngir daal di mën a faj mbas mi. Dugal nañ sax artémisia ci faj mi. Ñi nga xam ne ni ba tey artémisia ba dañoo nekk ci analyse balaa ñu ko dugal ci paj mi. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci wàllu yoon, di xam ne ni yoon fii ci Sénégal dafa daal di wopp. Ba pare Ousmane Kane mi warul woon a def ab déclaration, di maanaam ab conférence de presse waru ko woon a def ci jamono ji, xaaruñ ko woon daal. Ba pare ni ñuy am les grâces présidentielles yi dara jaaru ci yoon. La Tribune moom it dikkaat ak ñun ci colonel Sall mi xam ne ni bi muy rey doomam ji daal, mën na ni saytaane moo ko jàpp ba mu def li le. Mais démb bi ko takk der yi doon teg si loxo tamit, daf ko daal di jaaxal ba bëgg a dee, da leen doon laajte maanaam lan moo xew. Les Échos ba tey des ci coowal justice li, di xam ne ni am na benn ancien procureur di Àllu Ndaw, démb nee na moom mosul gis benn yoon ab magistrat di woote ab conférence de presse comme ni ko Ousmane Kane amale. Témoin moom it ba tey di xamle ni maanaam ger gi ñuy ger ci wàllum justice moo fi war a jeex. Démb daal Témoin xamle na loolu yëpp ak problème yi nga xamante ne justice moom la am fi mu toll nii. Mi ngi xamle ni aussi justice daal bu doon mbër la ñu ni daanu na jamono ji. Laas dikkaat ak ñun ci Abdou Fall, ancien ministre bi nga xamante ne démb invité nañ ko mu amal am lu yaatu. Mu sekk ak ñoom waxtaan wu yaatu di wax ci mbas mi, wax na aussi ci troisième mandat ak maanaam wàllum yoon, di xam ne ni dëkk bi yëngu na bu baax a baax a baax, te lii njiitu réew mi dafa war a gaaw jël ay dogal ngir ñu jóge ci lii. Am na ak ñoom waxtaan wu yaatu. Quotidien moom ñëw ak moom ci xëtam bu njëkk, di xam ne ni mbas mi daal du pandémie. Liy pandémie ci réew mi mooy coowal suuf li di 800 000 hectares yi nga xamante ne jamono ji moo andi problème yi am ci réew mi, ba tax na diwaanu Tobène am nañ problème bu ni mel ak feneen ak feneen ci biir réew mi. Lii daal moo di pandémie. Enquête nag ñëwaat ak ñun ci coowal justice li ak li lalu ci suuf. Dañ koy jeexale que Source A mi ñëw ak ñun ci problème mu këru courant gi di Senelec, di xamle ni maanaam ñoom relation ak Akilee takk na suuf bu baax a baax, ndax mënuñoo ànd, mënuñoo tàkkalikoo. Loolu lañ amoon ci ay xibaar. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon bàyyi xel RTV Dakar. Dee leen wéy di abonné suñu chaîne. Le meilleur reste à venir.